Maaleykum salaam, man Dieynaba Thiam laa tudd.
Dieynaba Thiam Ndiaye, tey ñu décerné li nga xam ne mooy diplôme d'honneur.
Waaw, lii de dañoo am benn panel bu mag tudd les femmes APR de Guédiawaye, ki ca bopp ge di madame le ministre Néné Fatoumata Tall Mbaye. Waaw, les cinq coordonnatrices de Ndiarème de Guédiawaye yëpp bokk si. Waaw, léegi nag mu jëlal ñu oustaz Khalifa Niang chaque weeru koor mu ñuy jàngal suñu diine. Waaw, oustaz Khalifa Niang mu ñuy jàngal suñu diine chaque weeru koor. Bu ko defee bés bu jot de 12 heures à 14 heures day jàng def darsu, di jël benn thème dañuy jàngal ñu ko. Bu ñu ko jàngalee ba pare, ñun ñëpp ñu teewlu ko. Bu subaa mu dugg daal di poser ay questions ci leçon boobu nga xam ne jàngaloon na ko, jàngaloon nañu ko démb. Bu ko defee ñun ñu dugg, bu ko mu poser question ñu dugg, ñun les femmes, ku nekk joxe sa réponse, ñuy tontu, ñu tontu. Léegi nag Yàlla dogal nag man maa si jël première. Waaw, man maa jël première daaw tamit, man maa ko jëloon si commune yëpp, ci département de Guédiawaye bi yëpp, cinq communes yëpp maa jëloon première. Ren tam Yàlla dogalaat ci kàttanam ak mbaaxam ma jëlaat ko, ma jëlaat première. Waaw, donc genre concours daal, question réponse daal la koy def. Waaw.
Ginnaaw loolu ngeen nekk ci kuréel boo xam ne da ngeen di boole li nga xam ne moom moo di politique ak diine. Tey bis bi ngeen symbole li nga xam moom mooy diine.
Waaw.
Ana tey ban jàngat ngeen ciy def yéen ñi nga xam ne femmes yi nekk ci politique bi ak ci weeru koor?
Waaw, di si jàngat bi ma ci am rek mooy politique ak diine ñoo ànd. Li ñuy wax diine, diine ak jamono, diine, diine ak jamono. Waaw, ndax diine mënta dem sans jamono, jamono mënta dem sans diine. Donc loolu rek laa si am comme jàngat. Te politique terewul xam sa diine, ndax diine moo jiitu, diine mooy lépp. Diine moom foo mënta nekk te ngay jullit, ngay woote ne jullit nga, war ngaa xam sa diine. Waaw, war nga xam sa loo politique politique, war ngaa xam sa diine. Donc politique day ànd ak diine. Ñun nag Yàlla dogal na politique bii ñuy def dañ cee boole diine. Waaw, dañ cee boole diine ndax ay jullit lañu. Jullit boo koy wootee da nga koy wootee dara, da nga koy nuru, boo koy wootee da nga koy nuru. Donc looloo tax politique même boo ko dee defit boole ci diine, ndax diine moom mooy njëkk mooy mujj. Waaw.
Ñu gis ni yàggul dara ki nga xam ne moom moo di Néné Fatoumata Tall doon na def ay financement jëmale ko ci femme, ndax jigéen ñi nekk ci APR yëpp dinañ ci gis seen bopp wala jigéen ñi nekk Sénégal yëpp dinañ ci gis seen bopp ci APR?
Ah, macha allah, macha allah, suñu madame le ministre boobu ñu ngi koy ñaanal gudd fan, lépp lu mu mbëbët ci jeunesse Sénégal Yàlla na ko Yàlla mottaleel, parce que moom wax dëgg Yàlla lekkul dara bàyyi jigéen ñi, lekkul dara bàyyi jeunesse bi. Mu ngi daw guddeeg bëccëg ngir jeunesse su Sénégal réussir. Du tëddul, nelawul, lekkul, naanul ndax jeunesse Sénégal. Mission bi ko président Macky Sall jox, macha allah, mu ngi si bay waaram bu baax a baax a baax. Jigéen ñi di si gis seen bopp, ndaw yi di si gis seen bopp. Ñu ngi koy ñaanal mbëbët bi mu am ci Sénégal gi yëpp, yal na ko Yàlla mottalil ci barke Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam, si barke weeru koor bi. Alors dala ñu ñaan. Merci beaucoup, jërëjëf.
Alors ñu jël micro téléphone.